Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin lazi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyarat bu baax, di rafetluwaat bu baax jotaay yi ñu ànd, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Tey nag ñi fas yéene waxtaanee turu Yàlla bii di Latif. Latif nag bokk na ci asmaul husna yi. Soo déggee asmaul husna mooy 99 tur Yàlla yi nga xamante ni wàcc na ci Alquranul Karim. Latif nag benn la ci tur suñu borom yi, di tur bu màgg, di tur bu barkeel, di tur bu am solo. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lan mooy Latif, waxtaanee tamit lan mooy njëriñu Latif. Latif mooy aji ñeewante ji, mooy ki nga xamante ni mooy ñeewante mboolem jaamam yi. Ñeewante nag suñ ko déggee mi ngi firi yërmande, waaye yërmande ju kawe yi nga xamante ni suñu borom am na ko digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak jullit yi, digganteem ak ku dul jullit, maam ki ko gëm ak ki ko gëmul, ki mën ak ki mënul, ki xam ak ki xamul, ki am ak ki amul. Maam Yàlla ñëpp la maase boole yërmandeem ci ñëpp. Ñeewante nag suñ ko déggee mooy, pour firi ko ci gàttal, mooy nu yaay mel ak doomam. Nit ki su juree doomam, yërmande gi muy am ci moom ba di ko nampal, yërmande boobu mu koy xoolee, bëtu yërmande googu noonu moom la ñuy wax ñeewante. Kon suñu borom mi nga xamante ni mooy borom yërmande yi, ki nga xamante ni mooy ki ëpp yërmande si ñun suñuy waajur, noonu la suñu borom mel digganteem ak mboolem mbindeef yi ci bu leen di wërsëgal. Noonu la mel ci diggante ak mboolem mbindeef yi si bu leen di xamal, ci bu leen di toppatoo, di faj seeni aajo ak lépp lu mu mën a doon. Kon Yàlla ku am ñeewante la ci mbindeef yi. Moo tax Alquranul Karim di wax: Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyul aziz. Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy aji màgg ji, di kenn ku ñeewante ay mbindeefam la. Kon Latif nekk na tur Yàlla bu am solo, bu am doole, gu màgg lool lool lool, gu ñëpp bëgg. Mag ñi bëgg nañu Latif, ndaw ñi bëgg nañ ko, paa yi bëgg nañ Latif, meer yi bëgg nañ Latif, xale yi ndaw yi sax bëgg nañ Latif. Latif daal doon na tur bu am bayre, tur bu yëkkatiku ba nga xamante ni moo di synthèse tur Yàlla yi. Maanaam tur Yàlla yëpp Latif mooy seen synthèse, maanaam liy segg mboolem leeru turu suñu borom yi ci Latif lay jaare. Maanaam Latif mooy segg mboolem leer yi jógee ci Yàlla ak mboolem xéwal yi jógee ci suñu borom di jaar ci mbindeef yi. Moo tax Yàlla ne Allahu latifu bi ibaadihi. Maam ñeewante googu noonu, ndax Yàlla dara da ko àttanul, maam dara daa àttanul suñu borom. Kon Latif mooy li nga xamante ni mooy segg leeru suñu borom yi di jëm ci mbindeef yi. Moo tax góor Yàlla yi ne d'accord ci ne Latif ba mooy tur Yàlla ba nga xamante ni du lor kenn, képp ku koy jëfandikoo ak noo ko mën a jëfandikoo, maam njëriñ ak barke ak teraanga rek nga ci am, uteeg yeneen tur Yàlla ya nga xamante ni daa ànd ak tàngoor. Tey nag suñuy joxee njëriñ ci tur Yàlla bii nii, dañuy tàmbalee ci képp ka nga xamante ni mu ngi julli waxtu juróomi, saa su jullee ba noppi mu jël kurusam def 129 fois yaa Latif, def 129 fois yaa Latif. Su ko saxalee durant quelques jours, suñu borom incha allahu rabbi dina ko si wan lu kawe njortam.
Ba tey képp ka nga xamante ni julli na waxtu juróomi, ci waxtu bu nekk mu jël yaa latif def ko 129 fois, waaye bi day njëkk def 9. Su defee 9 latif, defee 9 yaa latif, yaa latif ba mu mat 9 fois, maanaam juróom-ñeenti yoon, mu teg ci aaya bii di allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz. Mu jëlaat yaa latif, yaa latif ba mu mat 20 fois, muy 20 yoon, mu teg ci aaya bii di allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz. Mu jëlaat kurusam def yaa latif ba mu mat 100 fois, muy 100 yoon. Mu tegaat ci aaya bii di allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyul aziz. Kon yoon yi yëpp ci yoonu latif la. Am képp ku am aajo di faral di def lii nii ci waxtu juróom yi, suñu borom dina la nooyalal lépp la nga xamante ni yaa ngi koy sàkku. Ba pare du yam si yoolul, waaye day bijji say xemmemteef, ba pare di la xëccal cofeelu doomu aadama yi, xam ne képp ku la gisati day am ñeewante si yow, képp ku la gisati da lay sopp, xam ne Yàlla day sànni mbëggeelam ci yow, sànni ko ci mbindeef yi, ba képp ku la gis da lay bëgg. Fa tabaarakallah. Kon tey mën nañ yam fii nii. Am na yeneen secret yu fi nekk, dinañ partager lépp bu soobee Yàlla. Tey mën nañ yem fii nii, leen jox dig daje ci yeneen i épisode, leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunaalu bihi ar.